Asalaamaaleykum wa rahmatullah, chers téléspectateurs ak internautes yi ñuy seetaan biir Sénégal Action Média di gaynde de l'actualité. Ñu feddaliwaat suñu kóllëre ak yéen, dalal leen fii. Waaye tey kat ñu dalal suñu kilifa, ki tax li tax ñu naan feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Kii kat moo jàpp ci suñuy mbagg, waaw, ndax mooy suñu directeur général, monsieur Elmat Niang, di benn spécialiste bu mag a mag a mag en tout ce qui est politique. Ñu war koo laaj laaj yu gàtt yi, waaye ba laata loolu ñu nuyoog moom. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Fatou Bintou Touré, maa ngi lay nuyu, yow journaliste bu xarañ bi nekk Sénégal Action Média, gaynde de l'actualité. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay.
Jërëjëf DG. Xanaa bi Yàlla maye bi mu la mayee ndombal tànk yi, ñu laaj la nan nga gisee dissolution gouvernement bu immédiate bi am, ñu jékki-jékki kat gisaat tamit yenn fal yi, mu jaaxal ñu loolu.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa d'abord waa Sénégal di bu baax a baax, nuyu Sénégal yi nga xamante ñoo ñu seetaan ci seen télévision bu mag bu bees bi nga xamante yéen a ngi ko implanté ba Cambérène. Yow ngay journaliste bu xarañ. Li may wax ci dissolution bi nga xamante ni président Macky Sall def na ko. Macky Sall moom mooy njiitim réewum Sénégal, mu seetlu ko arrangé, mu def ko, mu tabb gouvernement am. Dem benn moment mu gis ne peut-être am na ñi nga xamante ne am nañ ci ambition pour seeti chaise boobu mu toog.
Comme ñan?
Li ci mel ni tey, maanaam ci remaniement yi muy def noonu, gis da ngay gis ne fu dalul xelam rek mu dal di ko def. Maanaam fu nga xamante dalul xelam, am na ñoo xamante ni peut-être bañ naa tudd tur. Li ci mel ni Voilà, li mel ni ay ñoom Amadou Ba, li ci mel ni Aminata Touré, li ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, peut-être ay Matar Cissé.
DG, loo bëgg wax foofu?
Mënoon nañu wax sax dañ leen di jéem a voilà bàkk ne gars yi dañoo wax ne est-ce que ñoom sax bëgguñ dem nekk dauphin président Macky Sall. Mais dissolution bi, comme ni ma koy waxee rek, da ci am droit moom président Macky Sall pour def ko, parce que li dal xelam mooy mu fàttali ko Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade. Macky Sall moo tas seen kër, moo tas këru Abdoulaye Wade bi, moo tas këru Khalifa Ababacar Sall, jël na leen def kii def ko ci prison bi, kii mu génn exilé ko ci Sénégal.
Mais est-ce que loolu tegu ko woon ci li ko yoon mayoon?
D'accord, parce que stratégie la rek, mooy def nañ ne tey Macky Sall ak maanaam Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xamante mooy Karim Meïssa Wade, tey xajun Macky Sall attanu leen ci buñ toj ci réewum Sénégal. PDS puissance bu mu am ak Khalifa Ababacar Sall nu mu occupé ville de Dakar, ñaari doole yooyu buñ ko combiné xajul ci président Macky Sall.
Kon il l'a fait à des fins politiques.
Exactement, loolu da ko def. Bu mu ko defee nag, léegi nag dem na ba jamono di doxal, mu dissoudre gouvernement bi. Da ko def, da ko war a def, parce que bu ko deful, Macky Sall dafay préparer subam ci lu dara jara préparer la, parce que kër gi boo tëjee këru jàmbur, tas këru jàmbur, te affaire de mécontentement, voilà, nit ñi di merante defante moo xew ci Sénégal. Ba tax ne dissolution boobu na ñëpp na tranquille, dafa seet li dal ci xelam mu def ko ci gouvernement bi. Composition bi bettut ma, bettut gu moom mooy ñi mu fal ñëpp, kenn ku nekk boo laajee kenn ku ñuy wax Serigne Mbaye Thiam, peut-être moo ci ambition pour nekk, mais ku ne xam na ne temps yi dañoo yëngal ci parti secrétaire général bi moo ko intéressé. Waaye gouvernement bi du gouvernement boo xamante ni kenn Macky Sall am ñoom yaakaar, voilà.
Waaw, ma daal di duggee ak yow foofu, ni mu tëjee bopp sénégalais yëpp mu daan doon ab mbetteel, ndax ban jàngat nga ci am, maanaam nomination Idrissa Seck bi ak tamit bàkku gi ci Cheikh Yérim Seck di bàkku bàkku bu rëy naan lii kat waxoon na ko.
Fatou Bintou Touré, foofu dama fa am déception, mooy bu fekkente ne sénégalais yi jàppuñu woon wala sénégalais yi jàppuñu woon ne Idrissa Seck mosul nekk opposant. Idrissa Seck mosul nekk opposant, moom moo fal Macky Sall en 2012, mu ànd ak Macky Sall bu 2020. Idrissa Seck mosul nekk opposant, maanaam ñi nga xamante ni duñu ay politiciens, mënuñ politique, duñu analyste politique, duñu ay journalistes, sont des journalistes corrompus. Su fekkee Cheikh Yérim Seck moo génne ci benn télévision bu yàgg, moom bu fekkente ne Idrissa Seck lu ko Sénégal yi wax yëpp nañ ko wax Cheikh Yérim Seck, parce que Cheikh Yérim Seck du journaliste bu nga xamante ni moo war a moom la Sénégal yi war a déglu, mu jox leen benn ñu ne woy moo waxoon démb waxaat na. Déedéet, parce que yomb na ñu jox la xibaar moom mooy Idrissa Seck yëpp ay complot lañ. Léegi nag bu demee ba benn moment mu génn def révélation di wax ne waxoon naa leen ko, loolu am lu ñuy tiitaroo. Cheikh Yérim Seck dafa bëgg rek opposition, occasion la jël rek pour feeñ ñaawte fe nëbbu ñaawte. Barki démb ak Ndiaye xamoon nañ fu mu jaaro ci gouvernement bi, parce que moom bu fekk ji Macky Sall, c'est la même chose, voilà.
DG, foofu da ngaa bëgg wax ni soit Cheikh Yérim dafa bëgg may boppam buzz, wala boog moom mu bokk ci biir njuuj njaaj yi.
Voilà, di bëgg xamal rek Sénégal yi, Idrissa Seck mosul nekk opposant ci régime président.
DG, li ngay wax nii da nga cee am preuve wala?
Am naa ci preuve, parce que preuve bi mooy bu fekkente ne Cheikh Yérim Seck moo toog ci benn organe de presse ne Cheikh Macky Sall ak Idrissa Seck ñi ngi dal di déggante bu baax a baax. Journaliste boobu daal di ko laaj ne li ngay wax ndey am nga ci preuve? Mu ne noo, du ma wax, du ma dévoiler, parce que xam naa ñoom xam na ñi ngay déggante.
Mu jeexoon jaaxaloon Sénégalais yi, parce que loolu peut-être xibaar bu xamante ni soit Idriss Seck moo ko jox Cheikh Yérim Seck ba mu koy dévoiler ci benn organe de presse, wala leen lu ci bëggoon xool lu ci Sénégal yi jee. Di bëgg naa ne Sénégal yi bu ñu leen maanaam politicien bu mel ni Idriss Seck bu mu toj Sénégal, bu mu tax ba ñëpp di découragé, mais Cheikh Yérim Seck bu mu tax nit ki ku nekk di bëgg fëgg dënn def naka su doon, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo yem. Bu fekkee ne Cheikh Yérim Seck Sénégal yi apprécié ñu ko, bu ñu apprécié Cheikh Yérim Seck, c'est analyse am tojul fenn. Beneen bi mooy di wax ne su fekkente ne maanaam tey sénégalais bi day dem ba déglu politique bi, Idriss Seck dafa mos a xiif, parce que bu fàttalikoo yàgg na di wuti régime bi, di dem di dem di investir xaalisam, di campagne, di may ay tise, di recevoir ay audience pour nekk président de la République. Xaalis boobu da ko perte ay ati at.
Da nga bëgg wax ni moom dafa yàgg am soif pouvoir te
yàgg am pouvoir, moom mosul nekk opposant, parce que ñi nga xamante du ñu politicien rek ñooy wax ne mais Idriss Seck li mu def da ci am plein droit. Idriss Seck jeexal na, amatul dara, amatul xaalis, fali mu dem nekk fekk ji Macky Sall, nañ ko may loolu. Mais c'est pas benn Cheikh Yérim Seck moo war a wax Sénégalais yi ne leen waxoon naa leen ko, bu loolu du waxoon naa leen ko, parce que du waxoon naa leen ko. Non, dama bëgg ngeen comprendre, parce que Fabintou, buñ nax suñu bopp, maanaam Sénégalais yi buñ nax suñu bopp, buñ kenn xas Idriss Seck. Idriss Seck ba mu génnee ci gouvernement bi mooy bu ko Ablaye Wade génnee, mu métti lool, mais Macky Sall bu mu faloo la Idi moo fal Macky, moo ànd ak Macky, loolu amul problème. Mais dégg ñu ne opposition bi seeti opposition bi mel ni seeti gouvernement bi. Macky Sall, ce qu'il a fait xam na ko bu baax a baax, il n'est pas fou, xam na lu mu def bu baax a baax.
Mais pourtant am na ñu ne Idrissa Seck, c'est juste que da ko def parce que day liggéeyal dëkkam, parce que comme apparemment ni mu def Thiès, defar Thiès ba mu rafet, peut-être loolu rek la ci jublu, jàppale askan wi.
Dégg naa ci naataango yi di wax ne ci di ci analyse ne way parce que xamoon nañ ne lii la ñuy xaar ci justification, dana justifié waaye. Mais Idrissa, man bu ma doon Idriss Seck du ma sax justifié wu. Dama ne man dama xiif, dama bëgg a lekk, dama sax soxlu xaalisu gouvernement bi, dama am, man dama sonn, man Idriss Seck dama bëggoon loolu rek la boo ko defoon rek mu gën a neex. Xam nga dem na ba benn moment ne yàgg nañ ma tàggee ne dee naa, génne naa àdduna, foofu la tëjee, gars yi ree, mu ree. Mais da nga waroon a wax rek ne yow Idriss Seck nga ne mbokk yi, man dama xiif, man amatuma xaalis, amatu lu ma defee campagne, foo mu fekk ji Macky Sall, te man mosuma nekk opposant. Fii ku fi nekk di opposition xam nañ ko. Lii rek mu ngi waral ne Fabintou Touré, pour foofu ma jeexalee mooy ci élection présidentielle 2019 yi, ñi ngi comprendre Macky Sall bi muy nom moom moo tànnoon Idriss Seck def ko candidat, tànn maître Madické Niang def ko candidat, def ko Issa Sall def ko candidat. Ousmane Sonko rek moo nekkoon opposant contre trois yëpp. Loolu leer na tey, leer na tey. Ma institution bi ñu jox Idriss Seck bu mu am débat, maanaam Idriss dafa xiif, nañ ko jox loolu mu dal di coob, mu lijjanti ay comptam, parce que ay ati at mi ngi nekk fi Sénégal di campagne, di financer, te Sénégal dañu mën a lekk, maanaam ku fi créer sa parti politique rek nit ñi ñëw lekkal la ko, Idi yaa ko yor, Idi yaa ko yor, Idi yaa ko yor. Waaye cette fois-ci nag moom moo ko war a yor.
Voilà. Est-ce que Idi yow lay woo noonu?
Non.
Waaye xanaa chers téléspectateurs ak internautes yi, foofu na ni daare yéen, ndax DG Idi nga koy woo, xam naa ci suuf ñàkkul ne am na lu mu koy doyee. Xanaa di rafetlu seen ànd ak yéen ak ñun saa su ne, di nu accompagner fii, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jaajëf.